Salaamaaleykum papa, ñu ngi leen di.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di dellu nuyoo, di ñaan Yàlla mu defal leen, fay leen yoolu nuyoo.
Jërëjëf papa, ñu bëgg xam tur bi nan la.
Ah, tur bi day ndongo bu ñuy wax Taal la rek. Taal la ma nit ñi xamee daal.
Ñëw tey fekk la fii nga xamante ne mooy kër Serigne Saliou. Tey ñu ñëw ci nga xam ne mooy màggalu Touba gi tey. Lan nga ñu mën a wax tey ci li nga xamante ne mooy ci côté màggal gi tey?
Ah, xëy na day màggal gi moom, ah, Yàlla dogal na duñ ci mën a wax lu dul li ñu fekkee ak li borom ki ko woote bind wax ñu defal ko ci, ak ku ko ci defal itam njariñ bi ngay am. Màggal gi, sëriñ bi da ko woote ni kaa leen sant le ma Yàlla, ndax li ma Yàlla defal bu ma sañoon ñëpp sant le ma ko. Te sant nag day mbir moo xam ni dafa bokk ci lislaam. Jullit bu mënta sant Yàlla, boo xoolee ak njulitam daanaka day des. Sant Yàlla la Sëriñ Tuubaa woote. Sant Yàlla nag mooy lan la ñu war a définir. Sant Yàlla biñ ciy jiital mooy jaamu Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, sant Yàlla la. Te Sëriñ Tuubaa itam muy ko tedd ki, képp ku koy seet, boo koy seet ba génn téere Yàlla bi rek, seetatoo Sëriñ Tuubaa. Man boog samay xalaati bopp laay wax foofu. Sëriñ Tuubaa, képp ku koy seet wala képp koy wër Sëriñ Tuubaa, boo génnee téere Yàlla bi muy alxuraan, gisatoo Sëriñ Tuubaa. Boo génnee charia, gisatoo Sëriñ Tuubaa. Boo génnee sunna, gisatoo Sëriñ Tuubaa. Keneen ngay seet, keneen ngay jeex ku dul Sëriñ Tuubaa. Donc cant gi du dara lu dul jaamu Yàlla. Kaay leen ñu àndandoo jaamu Yàlla. Cant gi nag bernde ngi ci, dimbalante ngi ci, yërëmante ngi ci. Cant daal dafa xóot te yaatu. Waaye nag suñu sang bu tedd bi muy Serigne Saliou Mbacke daan nañu wax day, daan na wax ni day, ah, sàllaaw day sant day ku ko def te muy dëgg ci yow, boo ko yëgee boo ko yëgul yëpp yokku nga. Donc sant jullit bu ne war na di ko matale, di ko def. Serigne Touba nag ndimbal gu mu ñu bëggal, yéene bu mu ñu yéemal ci xéewali Yàlla ak yërmande Yàlla yi, moo tax mu ne ñu kaa leen sant le ma borom bi. Ndax liggéey bi ba mu koy defi, moom doo nga àndoon defi ko. Ba la ko Serigne Touba, la ko suñu borom fay, daf ñu ko indil, ñu koy jariñoo, wasaare ko ci àdduna. Waaye déggoo ko ci àdduna mukk nit ne damay màggal bis ba sama maam àndeek Serigne Touba biir géej. Déggoo ko de. Donc la mu ñu ci yéene ni kaa leen sant le ma, te moom moo demoon wuti ñëw ni mi ngi nii jox ñu. Ah, donc ñun ngor sax war nañoo yóbbu fu ñu toll di sant bis bu ne. Màggalu ren gi nag, li ci jot a bàyyi xel mooy màggalu 100 ren ji la 100 at, ren ji la 100 màggal.
Mooy 100 édition.
100 édition. Donc taxawaat ci ak neneen dafa am solo, maanaam xóotal ci jaamu Yàlla yi, teewlu ji, ñaan ci, maanaam dafa nekk loo xam ni ni ma la ko mën a waxee daal, màggal dafa matale. Màggal, turu màggal sax boo ko définir, ah, da nga ciy gis maanaam njëriñ yu bëree bëri màggal, parce que lépp looy màggal rek, ah, dana màgg te yow da nga màgg. Màggalu Tuubaa daal loolu la sëñ bi woote, kaa leen sant ma. Te cant Yàlla mënta génn jaamu Yàlla. Sëriñ Touba, képp ku koy topp nga ne Sëñ Touba laay toppi tànkam, boo génnee téere Yàlla bi, boo génnee jaamu Yàlla, keneen ngay topp toppatoo Sëriñ Touba, keneen ngay seet seetatoo Sëriñ Touba. Man lu ma yéene sama mbokku jullit yi, sama mbokki taalibe murid yi, que ni cant gi, màggal gi ñu Sëriñ Touba woo ñu màggal ko, mu bañ a ànd ak dara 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 lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, boo toogoon sax jël sa ndox di ko jox sax taalibe yi, yaa ngi jaamu Yàlla. Defar say berne jox taalibe, yaa ngi jaamal Yàlla. Ubbi sa kër yaatal ko, yaa ngi jaamu Yàlla ngir taalibe yi. Jaamu Yàlla loolu lañ Serigne Touba woo, looloo cant gi. Kaay leen sant la ma Yàlla. Te Cheikh Ahmad Bamba, dama la ko waxee rek, day koo xam ni day, ah, yërmande Yàlla bu mu ñu jox la. Ñun nag day, ah, am na nu ñu war a taxawee de, am na nu ñu war a taxawee ba ñëpp ñe war ñoo ñee, àdduna yëpp war ñoo ñee ci Serigne Touba. Ñun murid yi am na nu ñu war a taxawee ba àdduna bi yëpp war ñoo ñee ci Serigne Touba, ndax am na luñ Serigne Touba defal de. Ku ko yëg, ku ko yëgul, am na lu la Serigne Touba def. Te ñi yëg ni Serigne Touba defal na leen moo ëpp fopp nag. Serigne Touba ba muy jógee géej, bu ko neexoon dem feneen, bu ko neexoon dem feneen, mais yërëm ak yéene ñu moo tax mu dellu si fii.
Indil ñu xéewal, indil ñu lépp. Donc nag njukkal, war nañoo seetaat taxawaay yi de. Suñu digganteeg moom it war nañ ko xoolaat bu baax. Ren la 100 ati màggal. Donc war nañoo taxawaat bu baax a baax a baax a baax. Gën a wuti sëriñ bi rek. Gën a wuti yërmande sëriñ bi. Yàlla ñu ko baaxee. Sëriñ Tuubaa yërmande bu ñu Yàlla baaxee la. Waaye nag war nañ cee boole dëggu. Te xam ni day Sëriñ Tuubaa dëggu dong nga mën a ànd ak moom. Jaamu Yàlla, sant Yàlla, dëggu. Sëriñ Tuubaa day dañ cee war a sant Yàlla bu baax, moom mi ñi moom ci boppam dañ cee war a sant Yàlla. Man day xëy na nag fii laa ci mën a taxawee ne ndax day ku tedd kooku man dama mënta wax ci moom ñaari kàddu te sama ruu yëgu ko. Man sama ruu li ma koy dundale mooy di tudd Serigne Touba, di jàng xasidaam, te ruu du dunde dara lu dul ak leer. Serigne Touba leer la, xasidaam yi ay leer la. Sama biir bi bu ma xiifee tey ceeb laa ciy def yi, mais suñu ruu yii tey niñ ko mën a dundale mooy di ci def leer. Leer mooy lan? Mooy dëgg. Te nag dëgg boo koy seet, doo génn téere Yàlla bi. Te Serigne Touba itam boo koy wër doo génn téere Yàlla bi. Moom dundam ci boppam moom moo firi alxuraan, ni mu dunde moo firi alxuraan. Donc war nañu seetaat suñu bopp, suñu digganteeg suñu diine. Sant Yàlla dafa nekk loo xam ne boo mën bu ma ko mënee wax ci kàddu tubaab, c'est quelque chose de vaste. Te nu ko nit mën a defee dafa bari. Toog naan alhamdulilah baax na, mais jël sa benn tàngal sax ni lii dama koy sant Yàlla, dama koy def ngir Serigne Touba mi ni kaa leen sant ko Yàlla. Waaye nag day màggal la suñ sang bi daan wax rek, bu ñëwee ki ci taxaw fu laal ko ak ki ci taxawul te fu laalu ko, bu déwénee rek ñu xam ñoom ñaar wuute gi. Donc dañu war a góorgóorluwaat bu baax, góorgóorluwaat jëm dëgmal sëriñ bi, xam ne sëriñ bi Yàlla jox na ko lépp, te Yàlla bu lay fay du la deseel dara. Pay gu Yàlla ku ne da koo war a gëm ci Cheikh Ahmad Bamba mi Xaadim Rasul, mooy kay Yàlla da koo fay ba deseelu ko dara. Sëriñ Touba képp kuy di diital pay gu Yàlla war ngaa nangu ci Sëriñ Touba nga war a xamee ni pay gu Yàlla dëgg-dëgg am na. Sëriñ Touba Yàlla deselu ko dara. Sëriñ Touba ba muy dem géej moom dong ànd. Donc lii coow li li muy bari bari yërmandeem la mu dellusiwaat fii, yërmande ju ñu Yàlla baaxe la. Sëriñ bi nan leen ko sant la Yàlla, te suñu njariñ nag la ñu woo, suñu njariñ dong la ñu woo nag, te xoolaat suñu digganteeg moom, te yokk moom ci boppam gën koo dëgmal. Sëriñ Touba de ku ko dëgmal dëgmal nga yonent bi, ku ko dëgmal dëgmal nga yonent bi, ku dëgmal yonent bi dëgmal nga Yàlla. Donc Sëriñ Touba yërma dama ciy dolli, dama ciy dellu. Ay waay waay nañu xam ne Sëriñ Touba yërmande bu ñu Yàlla baaxe la, yërmande ju ñu Yàlla baaxe la. Nañ ci gën a taxaw, gën a màggal, gën a sant Yàlla. Man day sama ruu day Sëriñ Touba laa koy dundale, turam ak ay xasidam laa koy dundale. Ba tax na ruu gi day mi ngi am lu mu yëg. Li ci des nag mooy ka nga ma laaj, muy sang bu tedd bii di sëñ Saliou Mbacké di Sëriñ Touba. Kooko nag day wax dëgg Yàlla dama lay di bàyyi ak sama mbokkum taalibe bi, magum taalibe mi moom lu mu ci xam ndax daa yaroo ci ay daaraam. Du ñàkk ñaari kàddu yu mu leen ci mën a baaxee. Waaye man li may gën a soññ sëriñ bi taalibe yi mooy que nañu jéem a faram fàcce lan mooy sant Yàlla. Sant Yàlla mooy jaamu Yàlla. Sëriñ Touba ku koy wër bëgg koo topp, génn téere Yàlla bi, génn charia, génn sunna, keneen ngay topp, keneen ngay seen, mais dootul Sëriñ Touba. Sant nag jaamu Yàlla pire la. Na leen dem ci cant gi waaye